في كتابه الكريم: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا. أحمده وهو الحميد المجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، ذكرنا في الخطبة الماضية الاستئذان كأدب إسلامي لصون حرمات البيوت وخصوصيات من يقيم فيها. وفي ذلك يقول ربنا عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. واليوم نبين لكم أمرين مهمين يقترنان بالاستئذان، هما إلقاء السلام وعدم الإلحاق. السلام أيها الأحبة سنة مستحبة. فعن ربيعي قال: حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت، فقال: ألج. فقال النبي لخادمه: اخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان. فقال له: قل: السلام عليكم، أأدخل؟ فسمع الرجل فقال: السلام عليكم، أأدخل؟ فأذن له النبي فدخل. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سئل عمن يستأذن قبل أن يسلم، فقال: لا يؤذن له حتى يبدأ بالسلام. Cant ñeel na Yàlla miy boroom mbindeef yi. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne: na ngeen topp Yàlla, topp yonente bi ci lépp li nga xam ne digal nañu leen ko, te moytu di juyoo ak ndigali Yàlla ak yonente bi. Maa ngi koy sant te mooy ku santu ki di ku màgg ki, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul Yàlla, wéete woon a nguuram bokk ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla sunu borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci toppaka. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, tudd nañu ci suñu xutba bale weesu li nga xam ne mooy al istizaan, muy yëglu bala ngaa dugg ci kër wala bala ngaa dugg ci néeg boo xam ne du sa bos. Andiloon nañ leen istizaan boobu, mu doon teggin joo xam ne lislaam da ko jàngale ngir ñoŋal ormay kër yi ak ormay néeg yi, ak itam ngir sàmm li nga xam ne moom mooy vie privée yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi, nekk ci biir néeg yi. Ci loolu nag suñu borom bu màgg bu kawe bi mu ngi wax naan: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm, laa tadxulu buyutan xayra buyutikum, bu leen dugg mukk ci ay kër, bu leen dugg mukk ci ay néeg yu dul seeni kër, du seen néeg, xataa tastanisu, fi léeg yëgluwu leen, wa tusallimu ala ahliha, fi léeg yëgluwu leen ca ña nga xam ne ñooy waa kër ga, nuyu leen. Loolu de bu ngeen ko defee, zalikum xayru lakum, moo gën ci yéen, laallakum tazakkurun, ndax nag amaana ba lii ndigalal Yàlla lii, teggin yii ñu leen jàngal, ngeen di ko fàttaliku saa su nekk, di ko jëfee ci waxtu wi ngeen ko war a jëfee.
Fa in lam tajidu fiha ahadan, bu dee fekku leen ca kër ga wala ca néeg ba kenn, fala tadxuluha, bu leen ca dugg mukk mukk, xattaa yuzana lakum, feek joxuñu leen ndigal kay boroom kër ga wala boroom néeg ba joxu leen ndigal ci ngeen dugg fa. Wa in qiila lakum murji'u, bu dee nag dañu leen ne dellu leen, bu leen yëgsi, farji'u, dellu leen. Zalika huwa azka lakum. Bu leen boroom kër ga wala boroom néeg ba nee dellu leen, bul dugg, bul egsi, nee na dellu leen ci njëkk. Huwa azka lakum, loola moo gën a yiw ci yéen, moo gën a rafet, moo gën a baax. Wallahu bima taamaluuna alim, Yàlla xam na lépp li nga xam ne yéen a ngi koy def. Laysa aleykum junaaxun an tadxulu buyutan gayra maskunatin fiha. Bàkkaar nekkul mukk nag ci ngeen dugg ci ay néeg wala kër yoo xam ne kenn dëkkew ko. Maanaam aayul ngeen dugg ci kër wala néeg boo xam ne kenn dëkkew ko. Fiiha mataaun lakum, te fekk na ngeen am fa aajo bu war a tax ngeen dugg foofa. Loolu nag ci misaal lu mel ni lii, yenn lieu public yi, yenn lieu public yi ak yi mel ni ñoom, aayul nga dugg fa te doo yëglu. Yàlla nag nee na: wallahu yaalamu ma tubduuna wa ma taktumuun. Yàlla xam na lépp li nga xam ne yéen a ngi koy feeñal ak lépp li nga xam ne yéen a ngi koy nëbb. Mbokki jullit yi, ginnaaw loolu tey jii kon nu biral leen ñaari mbir yu am solo yoo xam ne dafa lëkkaloo ak istizaan boobu, maanaam ñaari mbir yu am solo yu mënula ñàkk, yu mënula teqalikoo ak istizaan boobu nga xam ne mooy yëglu ci bala ngaa dugg ci kër wala bala ngaa dugg ci néeg jàmbur. Ñaari mbir yooyu, benn bi mooy ilqaau salaam, mooy nuyoo, nuyu waa kër ga, nuyu boroom néeg ba. Ñaareel bi mooy adamul ilxaaq, bañ a insister ci booy yëglu. Nuyoo nag, mbokk yi, soppe yi, sunna la sunu sopp lool. Jullit bu nekk war na ko xam. Jële nañu ko ci ku ñuy wax Rabi, mu wax ne waxtaane na leen ko benn waay bu bokk ci Bani Amir, mu ne dafa ñëw bés taxaw ci bunti néeg yonent bi. Nee na mu taxaw rek daal ne: ma duggaam? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax surgam bi mu nekkal ne ko: waay, génnal nga wax ak waay, génnal nga jàngal waa ji naka la ñuy yëgloo. Nee na surga yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam génn ne ko: waxal assalaamu aleykum ndax ma dugga. Waaja dégg loolut, moom it daal di répété la nga xam ne moom la ko surga bi yonent bi jàngal, ne assalaamu aleykum ndax ma dugg. Nee na yonent bi ne ko: yëgsil, mën nga dugg. Jële nañu ko itam ci Abi Hurayrata, nu laaj ko ne ko: ndax ki nga xam ne dafa ñëw rek jiital yëglu, nuyoowul, deful dara, ndax dinañ ko jox ndigal ci mu dugg? Nee na Abu Hurayrata ne: déedéet, duñu ko jox ndigal ci mu dugg feek tegu ca nuyoo. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim, innahu ta'ala barrun jawadun ghafurun. Alhamdu kullu alhamdi lillahi tabaraka wa ta'ala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuha al-ahibbatu al-muslimun, amma al-amru al-muhimmu ath-thani al-muqtarinu bil istizan fa huwa adamu al-ilhahi fi al-istizan wal iktifa bi salasi marrat, fal ilhaqu fi al-istizani makruh lima fihi min al-ihraj li ahli al-bayt, fa innama shuri'a al-istizanu liyakuna li ahli al-bayt al-khiyaru fi i'ta'i al-izni liman sha aw man'ihi amman sha. Fa an Abi Musa al-Ash'ari qal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: al-istizanu salas, fa in uzina lak wa illa farji'. Wa yustasna min zalika man jaa yastazinu lid-darura.
Wa ala almustazini an yaduqa albaaba bi rifqin walin wa yadriba aljarasa bi rifqin xatta la yuxawifa tiflan aw maridan aw ajuzan aw yuqiza naiman. Fa an Anas anna abwaaba annabi kanat tuqra'u bil azafir. Wa yajuuzu duxulu buyuti al axarin bi gayri iznihim fi xaalati darura, ka an yaxdusa xariqun fi lmanzil aw yusmaa sawtu istigaaz aw ma shabaha zalik. Wa ala almuslimina an yataaddabu bi aadaabi alislam wa an yattaqu llaha fi kulli waqtin wa xiin. Inna Allaha yaqulu fi axiri ayati alistizan: wallahu yalamu ma tubduuna wa ma taktumun. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari, gu sell, gu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla, weete na nguuram, bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam la, dib yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñam ak i saxabaam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppee jullit yi, naka li nga xam ne mooy ñaareeli mbir mi am solo mi te lëkkaloog istizaan, muy yëglu bala ngaa dugg cib néeg wala kër jàmbur. Ñaareelu mbir boobu mooy bañ a insister, bañ a insister ci yëglu googu. Ndax bañ a insister ci yëglu googu te doyloo rek ñetti yoon, maanaam bu dee fëgg la, nga fëgg rek ñetti yoon, ñetti yoon yoo xam ne nag diggante benn beeg morom ma dina am as diir soo taaxiru. Ndax li nga xam ne mooy insister ci yëglu ci dugg ci kër jàmbur wala néeg jàmbur, lu ñu sib la, ndax la nga xam ne moom la mën a jur ci gêner ñi nga xam ne ñooy waa kër ga. Te lii di yëglu dañu ko tëral ci lislaam ngir jox boroom kër gi wala waa kër gi wala boroom néeg bi, ngir ñu jox ko choix ci mu entrer ki mu bëgg entrer wala bañ a entrer ki mu bëggula entrer. Loolu moo waral ñu tëral yëglu. Waaye bu fekkente bi nii nag nit ki moom par force da lay entrer, kon kay yëglu ga amatul woon solo. Yëglu gi kon pour jox, pour sàmm ak ki nga xam ne mooy boroom kër gi wala boroom néeg bi, ci mu entrer ki mu bëgg a entrer wala bañ a entrer ki mu bëggul a entrer. Am na ci droit bu baax a baax. Jële nañu ko ci ki nga xam ne mooy Abi Musa al Ash'ari, mu wax ne moom dafa moo dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yëglu ngir dugg ci kër wala néeg jàmbur ñetti yoon doy na ci. Mu ne bu fekkee ginnaaw ñetti yoon yi nee nañ la duggal, nee na ba tey muy noonu. Bu dee kenn neewu la duggal, nee na dellul ci njëkk. Waaye nag loolu dina am na exception, mooy ku yëglu ngir lu urgent. Lu urgent nag du ku nekk moo koy natt, ndax léeg-léeg nga gis lu bari na ku naan c'est urgent, fekke dara urgence. Lu urgent dañ koy natt mu tolloog li ñëpp xam ne lu urgent la. Mbokki jullit yi, kon dina war ci kiy yëglu, bu dee bun fëgg, day fëgg bunta bi, mu fëgg ko ndànk, maanaam fëgg ko fëgg bu xel nangu, fëgg bu modéré. Waaye ñëw mel ni kuy dajji buntab jàmbur te ne da nga yëglu, loolu itam xel nangu ko. Loolu moom du niru benn yoon yëglu. Wala bu dee sonnerie la, nga teg sa loxo bañ a teggi rek, loolu itam wuute naag li lislaam jàngale ci teggi ni yëglu. Ndax kat moo xam fëgg la bi mel ni kuy dajji bunt bi, wala teg sa loxo ci sonnerie bañ a teggi kar ju amul àpp, loolu mën naa tiital ab xale, mën naa tiital ku feebar, te ñooñu bari nañu, mën naa tiital it màgget gu nekk ci biir kër gi, wala mu yee ku doon nelaw, te ka doon nelaw amaana ba nelaw yomb ko. Jële nañu ko ci ki nga xam ne mooy Anas, mu wax ne bunti yonente bi day ñun sunu cati baaraam lañ ko daan fëgge, pour wan la ne kon foofu moom fëgg bu metti amu fa woon. Dina dagan nag, mën na dagan nga dugg ci kër jàmbur ci lu loo yëgluwul, bu fekkente bi nii dafa am farata bu farafar bu la ko yóbbee, lu mel ni ak lakk goo nemmeeku ci kër ga, wala lu mel ni nga dégg kàddu kuy woote wallu, wala lu niroog loolu. Bu boobaa mën nga dugg ca kër ga te doo xaar yëglu, waaye fekk na loolu ñépp xam nañ ne lu urgent la.
Kon mbokki jullit yi, war na ci ñun jullit yi yépp nuy làmboo teggini lislaam, ndax nu mën a xemmem loo ñi duggul ci lislaam ci teggini lislaam ak civilisation wu lislaam, ndax ñu mën a delloo tontu ñi nga xamante bi ni ñu ngi ŋàññ lislaam ak di ragal lislaam, xam leen ne lislaam diine ju ami teggin la, diine ju civilisé la. War na ci ñun jullit yépp ñu ragal Yàlla ci waxtu wu nekk ak saa su nekk, ndax Yàlla day mu ngi wax ci aaya bi, ci li mujj ci aaya yi muy jàngale yëglu gi, mu ne: "Wallahu yaalamu ma tubduuna." Yàlla xam na lépp li nga xam ne feeñal ngeen ko, noonu la xamee itam wa ma taktumuna, lépp li nga xam ne yéen a ngi koy nëbb. Yàlla nu Yàlla doolee xiir si jaamu ko ak topp ko ak ragal. Yàlla nu Yàlla doolee muccal ci seytaane. Yàlla nu Yàlla doolee jàmmal ci suñum réew mi. Yàlla na Yàlla doolee jàmmal jullit yi fu nu mën a ne. Yàlla na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi yépp. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ism walghanimata min kulli bir walfawza biljannati wannajata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azabi alaxira. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala al-imam al-mahdi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba.